Gannaaw Louga ak Kédougou, ab scandale médical bu ñu ko mën a woowee noonu, boo xam ne mu ngi am fële ci hôpital bu Touba, ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Moom lañu duut baaraamu tuuma. Ab tout tànk nag bu juddu di parental nag, mujj nañ ko sooy, waaye yaayam dafa mujj ñàkk bakkanam ci ba ñu koy rawale, ndax ne daal ni moom yaayam mu ngi doog a am bac sax, ren la am bac ba doon waajal lu bari. Njabootam nag nee nañu ni agent yu nekk ci biir hôpital bi ñoom ñoo def li nga xam ne moom mooy tey moo indi jafe-jafe, parce que agent yi dañu ko opéré te waruñu ko woon opéré ci li ñu wax, ndax dafa am feebar moo xam ne mënuñu ko woon a may ñu def opération boobu. Hôpital Matlaboul Fawzeyni nag te nañu loolu ñuy wax yépp dara amu ci. Loolu la yéenekaay bi xëy fësal. Dellu si na tamit ci lii ñuy woowee rentrée scolaire ak loo xam ne nag ñàkk na muy 119 ci ay enseignants yoo xam ne ñu ngi leen di xaar, lu tolloog 14 000 ci ay table banc tamit ñu gis ni foofu ca Kolda ñàkk nañu ko te kenn signalé wu ko lu dul inspection de l'éducation et de la formation. Leneen di coow loo xam ne journaux yu bari dellu si nañ ci, muy Suisse Secrets, mooy loo xam ne daal dañ ko fësal ni mu amee ci ay Panama Papers, am ci yu mel noonu, ñu génnee loo xam ne daal ay fuite la ci ay mbiru banque. Ñu gis nag ni am na ñaar di doomu réewum Sénégal ñoo xam ne laale nañ ci, muy Moustapha Niass nekkoon président Assemblée nationale, waaye tamit Baba Diaw. Bu ñu waxee Baba Diaw nag ak Moustapha Niass, ñoom ñaar ñëpp dañuy dem ci yëngu ci wàllug lii di pétrole. Baba Diaw itoog moom nag ñu ne daal moom ak Moustapha Niass ci benn scandale boo xam ne ay fukki fukki ci ay milliards ci suñu koppar, ci loolu la dugg. Mbirum Khalifa Sall, Karim Wade, gannaaw gi laaj bi sampu ci yéenekaay bi di Tribune mooy ndegam dinañu mën a faagaagal noppiloo kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Laaj la bu samp ci yéenekaay bi di Tribune. Beneen yéenekaay muy Critique, moom li mu dellu si mooy Amadou Ba, premier ministre, kanamu kii ñuy wooyee dauphin, ndegam moom moo nar a wuutu kii di Macky Sall. Laaj la bu sampu, waaye li wóor daal mooy ni lu ñu koy woowee ci biir yéenekaay mooy tueur froid, koo xam ne buy rey nit daanaka mii kër lay doon, doo ko dégg, doo ko gis, neex sedd reyl te day matt di ëf dina xu baja nu ñu koy woowee, waaye tueur froid daal lañ ko dégg, lañ ko wonee moom Amadou Ba. Yéenekaay bi Critique dellu si ci loolu. Ah.
Ni lay toog nga foog ne day soog a juddu, fekk am na doom ñeenti yoon. Bu lay màtt ci tànk day màtt di ëf, boo yëngatoo mu ëf.
Manœuvrier politique la boole ci technocrate émérite ku ñu ràññee ci wàllu woowu, waaye nag patience la am, d'une patience à vous couper le souffle. Day ne tekk di xaar lu mu war a am. Loolee daal nañu mën a wax daal ci Amadou Ba entre autres. Yéenekaay bi dellu si na nag ci candidat enchaîné. Ay candidat lañu, waaye ba léegi mënuñoo nekk ci wàllu présidentielle 2024 bi. Ñaari nataal yi muy Khalifa Babacar Sall ak kii di Karim Wade. Avril 2019 lañ ko gëjoon a dégg moom Mame Mbaye Niang, di gladiateur, xeexkat la. Il reprend du service ni ko yéenekaay bi di fësale. Yéenekaay bi L'Observateur nag wax na ci loo xamee ni àddu nañ ci fan yi ñu weesu, muy Assemblée nationale, 13e ak 14e législature. Nguur gi jël na lu tolloog 165 oto may ko ñi nga xamee ni ñoom ñooy député sortant yi, di maanaam législature bi ñu weesu di 13e législature. Ah, loolu la ñu wax de, nañ l'État cède plus de 165 véhicules aux députés sortants.
Léegi ay véhicules yu bees wala
oto yu ñu yoroon, parce que xam nga am na député yoo xam ne dañu yoroon benn oto, am ñu yoroon ñaari oto. Ñu ngi fi doon wax, am ñu weddi ne ni loolu amul, waaye L'Observateur li mu dellu si daal mooy ni 165 oto di ay woto yu ñu joxoon député yi ci 13e législature, dañ leen ko may. Naka lañ leen ko joxee, nañ leen ko mayee, loolu laaj la boo xam ne samp na. Waaye li wóor mooy am na beneen procédure boo xam ne ubbi nañ ko ngir mën a am ay 4x4 pour député yu yees yi, mooy benn procédure boo xam ne d'acquisition lañ ko wooyee. Loolee nag fi ñu toll nii, benn réunion ci diggante questeur ak président groupe parlementaire yi moom mooy fësal, xamal ñan la ñu war a jox lii di marché bi pour mu mën leen a jox ay oto. Ci wàllu woowu nag ñuy xool yan marque lay doon, man xeetu oto lay doon, kan moo leen di jox yooyu les woto pour législature bu bees bi, ak wàllug fay bi naka lañ koy fayee. Détail yooyu yëpp nag yéenekaay bi di L'Observateur dellu si na ci. Dellu si na tamit ci wàllug habitat ak loyer. Loyer nag ba léegi ay débat ngi ci, waaye nag xam nañu ni yokku na ci ñu bari. Li ñu doon wax ni dañ koy wàññi, njiitu réew mi ci boppam wax ko, bailleurs yi mooy ñu yore seen i kër di ko loué, ñoom it ñëw àddu ci wàllu woowu. Lii di ay agence immobilière nag wax nañu liñ ci xalaat. Am na tamit ay kàddu yu jógee ci kii di architecte bi di Ousseynou Faye, Dellu si na ci wàll woowu ci yéenekaay bi di L'Observateur. Mu dellu si tamit ci session extraordinaire ak secret opération boo xam ne mu ngi am ci CEDEAO ngir ñu mën a bàyyi ay militaires yu Ivoire wala yu Côte d'Ivoire yoo xam ne ñu ngi leen teewoon fële ca Mali. Nee nag ni Sénégal moom mu ngi ci xolu yooyu les négociations. Vox Populi dellu si na tamit ci coowal milliards pétrole Niass Diao AOG, benn société la, ak compte suisse yi nga xam ne dañ ko bokkoon, ñu ci bari ci ñoom Suisse Secrets yooyu ñàkk ñuy wax ni ci jamonoy Sani Abacha la foofee ca Nigéria ci atum année 1990. Niass nag nee na ni moom xamul lu jëm ci wàllu compte yooyu, waaye li wóor daal mooy tudd nañ ko, tudd ci kii di Baba Diao. Yéenekaay bi di Vox Populi ci la dellu si. Wax nañ tamit ci Mamadou Talla mi nga xam ne nag ki ko wutu fële ca ministère de l'Éducation nationale di Cheikh Omar Anne, nee na daal ni jàpp nañu ni li ñu la dénk daal mën nañ cee rafet njort. Leneen luy am tey jii la war a tàmbali muy grève contrôleur aérien yu bokk ASECNA, rawatina fii ci réewum Sénégal. Ñu ne nag ni am na panique ci lii di jaww ji. Justice nag dafa jëloon benn décision ne ni grève boobu amuñu sañ-sañu def ko, moo waral li nga xam ne moom mooy suspension grève bi jóge ci justice. Waaye teewul ñi nga xam ne ñoom ñooy ay contrôleur aérien, ñoom ne daal dañuy ci continuer. Teewul nguur gi ci directeur des transports aériens ne daal ne Union des syndicats des contrôleurs aériens organisation clandestine la, waruñu sax nekk di woote ak yu ni mel, ndax loolu du seen cër. Le Témoin nag dafa tey samp laaj ci kenn muy Idrissa Seck nga xam ne ni partenaire la ci Benno Bokk Yaakaar. Laaj bi mu samp nag mooy lan mooy ëllëgëm ci biir Benno. Nomination premier ministre nekku ci, wàllu carte yi nga xam ne dañ ko redistribuer ci mouvance présidentielle, dafa mel ni moom dañ ko ci beddi. Nomination Amadou Ba comme premier ministre ak ñenn ñi nga xam ne dañoo fippu, ku ci mel ni Mimi Touré, AFP nga xam ne amatul doole, Parti socialiste tamit amatul doole. Loolu yëpp nag dafa indiwaat distribuer li nga xam ne moom mooy carte yi ci biir mouvance présidentielle, ni que Le Témoin quotidien di waxee. Léegi nag coow li mooy lan mooy avenir u njiital réew mi. Mu mel ni daal leeratul dara dara dara. Màggal 2022, soxna Aïda Diallo moom nag dafa réunir Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Béthio Thioune. Loolu daal yéenekaay bi Le Témoin di fësal. Xam naa Mamadou Fofana di nga ko nuyu moom Aïda, soxna Aïda Diallo.
Ñu koy nuyu bu baax.
Voilà, kon mu ngoog daal. Alors Les Échos nag dafa am lu mu fësal, mooy benn Sénégalais compatriote la. Moom nag nee nañ dafa doon bokk ci manifestation yi amoon ca New York bi fa président Macky Sall demee ci lii di Nations Unies ak lii nga xam ne moom mooy waxtaan ba ñu doon am di seen sommet boobu. Waaye compatriote bi nee nañ daal di dafa porter plainte état du Sénégal ak mission bi nekk ca ONU parce que dañu ko dóor, gaañ ko. La muy laaj moom, Alassane Sall la tudd, mooy 22 millions ci dollars. Bu ñu ko xaymaa ci CFA day toll ci 14 milliards francs CFA. Mu doon nag procédure bu gudd bu xaw a am ay jafe-jafe, waaye consulat bu Sénégal nag nee na ni ñoom jotuñu benn plainte. Kon bu yeboo ñu xam ne loolu mënul la wëy. Ñii nag di ay partenaires tamit yu Benno Bokk Yaakaar, muy Union centriste du Sénégal, Ablaye Baldé jiite ko. Les Échos mu ngi fësal daal ni Baldé ak ay njabootam wala ñi mu àndal nañu commission défense bi ñu ko dénk ci Assemblée nationale bugguñu. Te la ñu bëgg daal mooy ñu gën leen a fullaal. Aboubacar Diassi mi porte-parole UCS moom moo yëkkati kàddu, nee na daal ni ñun intéressé wuñu, bëgguñu poste boobu. Li ñu bëgg mooy président Macky Sall na am wekk ci ñun, nañu respecté, ndax lu ëpp tuuru. Loolu la yéenekaay bi xëy fësal. Beneen yéenekaay bu ñu mën a àddu mooy ci wàllu Benno boobu ba léegi, Le Mandat moom nee na daal gannaaw répartition poste majorité fële ci Assemblée nationale, mu mel ni am na guerre boo xam ne guerre ay mag ak rakk wala guerre fratricide lañ ko mën a woowee ci biir Benno, ak nataalu Amadou Ba, Mimi Touré ak ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Président Macky Sall nekk ca kaw. Ñuy wax tamit ci étudiante boobu ni ko yéenekaay bi di Tribune fësale. Source a moom tamit dellu si na ci étudiante bi nga xam ne 23 at la am, moom mu faat fële ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba ca bloc opératoire. Njabootam nag ña ngay dut baaraamu tuuma ba pare di menacé. Dakar Times la ñuy wax, peut-être buñ ci yokk benn rek lay doon. Macky Sall, président de la République bu Sénégal, nee na daal ni yokk nañu budget agricole bi ci 100 boo jël yokk nañ ci 75, muy 75 %.
Loolee nag mu ngi ko wax fële nga xam ne moom mooy ci benn daje boo xam ne mu ngi jëmoon ci sécurité alimentaire. Dirigeants africains yi teewee ko, yu Europe ak yu Amérique, ñuy seet man mooy solution ngir mën a génn ci li ñuy woowee jafe-jafe au plan alimentaire sur le plan mondial. Yacine, peut-être mën nañ jeexal ci yéenekaay bi di Tribune ak Odia, ni mu koy faral di defee bés bu set, dellu si ci sa façon de dire et lire l'actualité ak li nga xam ne moom la ñu fësal tey. Africa Jom Production, Alioune Tine réalisateur lañ ne ci wàllu casting la nekk nag. Xam nañu filmam Rebelle. Rebelle boobu moom mooy film bi ñu aaye ne daal ni dafa am benn loo xamee ni baaxu ci liñ ci génneek yooyu, moo tax ba nee nañu film bi du génn. Moom nag mooy réalisateur bi. Ñi bokk nag ci casting bi, Mbarodi mooy ki jiite film boobu di Rebelle, taxawal ko. Daal ni directeur cinématographie bii mu gis ni moom daal am na lu xelam tey ci wàllu woowu. Barthélemy nag moom xaw ma day snap, xaw ma, en tout cas mu ngi ak téléphone am, juge cour d'appel lay waxal. Ki nga xam ne nag moom mooy Doumbouya, ñu xam ne moom moo jiite fële nga xam ne moom mooy ca Guinée. Embalo lay duut baaraam tuuma, parce que ñooñu nee nañ daal ni CEDEAO dafa jàpp ni faw Mali ak Guinée ñu teg ay sanctions ci seen kaw. Moo waral kii di Assimi Goïta moom ma ngay dugg ci biir casting bi. Moom nag Ouattara bu ak Ado kon bu Côte d'Ivoire lay dut baaraamu tuuma. Loolu la Odia xëy fësal yéene kaay. Yaakaar naa faram fàcce gi ak Mantoulaye lay doon, incha Allah.
Incha Allah, xibaar yi léegi lay doon ak El Hadji Mansour.
Dikkati naa ndax gannaaw Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, moom Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko dañuy doon bëyub saraxu nguur gi. Tribune yéen kaay moo xëy samp ci laaj de. L'info yéen kaay ne loo ci mënti dégg, moom président Macky Sall daal moo ay ci adversaire politique, dina ut ay feem. Moom président Macky Sall ut ay yoon ak porox ndollu ba faf nag def adversaire yii duñu mën a bokk ci élection. Bu doonub kër gu yees la, jàpp leen ni moom président Macky Sall mii moo dalloo ay opposant ci réewum Sénégal, ñu fexe ba dootuñu faloote ci réew mi, te it dootuñu mën a bokk ci benn élection. Jaarale ko nag ci mbir yoo xam ni politique la, ñu laaxaale ko ak wàllu justice. L'info yéene kaay ne ma soppi code électoral bi, daal di koy taaye ba mu méngoo ak ka nga xam ni bëgguñu mu bokk ci les élection. Karim Meïssa Wade mi nga xam ni menace la woon ngir président Macky Sall, amoon influence lool ci ñenn ci réew mi, waaye amoon ay moyen lool, dañu koo faagaagal, daal di koy sànni ca dowaa. Moom Karim Meïssa Wade, ka ko faagaagal du benn machine bu tudd CREI. Moom Khalifa Ababacar Sall, carrière politique am daal ne mbab te ma nga amee waxtu wa nga xam ni moom xaaf dafa am ay bëgg-bëgg ngir doon njiitum réew fii ci réewum Sénégal. Ñu daal di koy jaaree ci coowal caisse d'avance bu ville bu Ndakaaru, daal di koy patam patamee sànni ci kaso bi, moom Khalifa Ababacar Sall. Ñu ni déeta waaye coowal Ndiaga Diouf juddi barki Dembo Njaay. Coow lii nag nar a dugal Barthélémy Dias ci kàmb goo xam ni Khalifa Ababacar Sall mi ngi ci biir ba noppi. Coowal Adji Sarr lii daal di jegeel Ousmane Sonko kàmb googee, mu mel ni épée boo xam ne teg nañ ko ci ndoddal njiital Pastef, di xaar nag bés bu rafet ci moom. 24 heures yéene kaay ne man ni président Macky Sall ba woon démb ak bu tey bi, kan moo ko xàmmee? Yéene kaay bi ne ci benn mbir rek laay ñëw ak yéen, muy coowal Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf la. Moom président Macky Sall mii tey marqué woon ci lool sénégalais yi ci kàddu yu ñagas yoo xam ne yëkkati woon na ko gannaaw ba mu demee ci buntu kër meeru Mermoz ba di Barthélémy Dias, ci kanamu baayu Barthélémy Dias. Moom président Macky Sall dafa xamle woon ni régime Abdoulaye Wade mii ñooy jël wàllu politique di ko dugal ci wàllu yoon, te coowal Ndiaga Diouf li boo ko seetee ba ca biir, wàllu politique daf ci daal di laxasu. L'évidence yéene kaay ne ma xaw ma day politique, xaw ma de, waaye laaj ba samp mooy lan moo tax président Macky Sall mii bëgg Mariama Sarr. Moom Mariama daal ministre la boo xam ne du puus du paas, waaye taxut mu dem. Door nañ ko ci élection locale, door ko ci législative yi. Jigéenu APR yi te ëpp soppuñu ko, terewul moom Mariama Sarr gouvernement gu ñëw mu bokk ci. Le mandat yéen kaay ne nu ko neex falee gii dina dugal boo maytul président Macky Sall ci guuta, ndax nag teey leen mbir mi nii la demee. Moom président Macky Sall falum Amadou Ba mii tax na xeex bu metti dina am diggante Aminata Touré, Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Guerre ba nag xaw ma ko cay am ndam, waaye du yomb, ndax moom Abdoulaye Daouda Diallo mii, gars yi nga xam ni ñoo nekk ci noor dañu njortoon ni mooy wuutu président Macky Sall. Député Aliou Dembourou Sow yàggul ci vidéo xam le na ni président Macky Sall mën na am ñetteel bi mandat, waaye bu ca noppee nguur gi Abdoulaye Daouda Diallo la koy jox. Moom Abdoulaye Daouda Diallo mii la mandat ne ma saa buñ tëggee élection ci noor ba mu am fa ndam, ba sax opposition bi dañ koy jiiñ ne day sàcc élection, di xeexoo xeexoo bu metti ak Cheikh Omar Anne, waaye tam Malick Sall terewul ma ngi cay am ndam. Coow la coow la mooy.
Mooy Abdoulaye Daouda Diallo du nangu benn yoon Amadou Ba jiite ko. Yéene kaay bi ne ma tegal foofu sa loxo Mame Mbaye Niang mi nga xam ni coowal Prodac ba dafa wili pande woon premier ministre bi, daal di xam leen ni fuitu rapport bu Prodac bee moo nekk ci ginnaaw moom Amadou Ba. Ndax ayam ak Mame Mbaye Niang ci benn gouvernement dina neex. Moom Mame Mbaye Niang, élection yi ñu génn amu ca ndam, waaye nag luñ mënti waxit garde rapproché bu président Macky Sall la, ndax Amadou Ba mii mën na ni Mame Mbaye defal mu def. Beneen ba yéen kaay bi ne ma mooy Biram Faye mi nga xam ne tey jii mooy yëri gët Antoine Félix Diome mi nga xam ne gars yi nag njort nañu moom it dafa am ay bëgg-bëgg ci réew mi. Yéen kaay bi ne ma Moussa Bocar Thiam ma bàyyi fa mu féete woon ngir jege président Macky Sall, Pape Malick Ndour ak Abdou Karim Fofana, ñii boo leen boolee ndax liggéey ba tey dina yomb ci Amadou Ba. En tout cas contrôler ñii du yomb ci moom. Yéen kaay bi ne ma ñu ne déeta, waaye Aminata Touré ma nga fële mer ba futu. Aminata Touré mi nga xam ni président Macky Sall da ko dàqee Conseil économique social, daal di fay tabb Idrissa Seck. Moo ne day moom Aminata Touré, ba président Macky Sall bëggee xeex ak Khalifa Ababacar Sall 2014, moom la jëloon ba ñuy tuumaal Karim Meïssa Wade, boole ko 25 nit ci Parti démocratique sénégalais, moom lañ fa tegoon. Keroog ba ñuy bëgg a saagalu Ousmane Sonko ci élection législative yi, Aminata Touré la ñu yónni. Tey jii le mandat yéen kaay ne ma biir APR ci boppam ña ngay xeexoo, rax ci dolli seeni allié ku ci mel ni Parti socialiste ak Réew mi ak UCS daal dinañuy fippu. Yéen kaay bi ne ma moo taxit opposition ngi yor soccoom de tax tex may ree lay def saa si tembe. Le Témoin yéen kaay ne laaj ba moom moo di moom Idrissa Seck tey jii nii ban taxawaay lay am diggam ak président Macky Sall. Libération yéen kaay ne en tout cas Abdoulaye Baldé ak ñamu àndal day ña ngay fippu. Tabb nañ ko moom Abdoulaye Baldé ngir mu jiite commission défense ak sécurité ci Assemblée nationale, mu daal di koy delloo. Critique yéen kaay ne ma ay ñoñam di UCS ñoo mere ba futtu président Macky Sall. Le Réveil daal di ne ma maître El Hadj Diouf, Serigne Mbacké Ndiaye, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Lat Diop, Aliou Sall ak Awa Niang, ña nga xam ne ñoo daan farle président Macky Sall, saa bu ñu xëyee dal ci kaw ñii dal président Macky Sall, waxatuñu lu ko waral, mbaadu ñoom it dañoo fippu. L'Enquête ko di yéene ma coow loola it de boo moytul mu am kërug Moustapha Niass, ndax gars yi nag xam nañ ni Moustapha bana kan mooy wuutu Moustapha Niass mooy laaj bi. Tribune yéene kaay ne ma moom Moustapha Niass te mën a ji coow topp na ko, muy nag ay compte yoo xam ne suy secrète la te Moustapha Niass nee na da caa am. Yéene kaay bi ne ma lu ëpp 40 milliards ci wàllu ger la ñuy tuumaal moom Moustapha Niass ak Baba Diawo na jot nañ ko ci seen compte yooyee, te xaalis baa nga bàyyeekoo ci pétrole buñ jaay ci anam wu jaarul yoon ca Nigéria. Yéene kaay bi ne ma moom Moustapha Niass weddi na xaalis boobee, waaye tam société ba ñu ne moo ko versé, Moustapha nangu na ni bokk na ci taxawal société boobee. Yéene kaay bi ne ma coow laa nga saa si tembe diggante moom ak Baba Diaw. Direct News daal di may xamal ni diggante Ambalo ak Dumbuya it coow dox na ca. Libération yéene kaay ne ma Moustapha mii dañu ko doon atte ni ki démb, ndax nag dafa dóor baayam, bañ ko waxee mun a jinne yaa ko wax. Yéene kaay bi ne ma desal ak man ca diiwaanu Tëngéej, benn xale bu jigéen moo demoon seetib sëriñ, ndax nee na dafa bëgg borom kër. Moom sëriñ ba daal di koy drogué, daal di koy violé, ndax nee na nag dafa bëggoon dàq far rab bi nga xam ni moo nekkoon ci soxna si. Gannaaw ba ñu ko jàppee, moom sëriñ bii sant Sàll, bañ ko waxee dafa ne sàkkuwul xale bi, da ko doon làmbaatu. Ak lu ci mënti am, ñu yendoog jàmm mbokk yi.